Ji ni mu def.
Moo tax ma ne la bu ko sàppali.
Non, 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 may leen ma, may leen ma.
Waaw, waaw, 5 étoiles waay.
Xam ngeen moom, déglu leen Wakam, xam ngeen moom li mu dolli la wax. Dama bëgg Abou Sall yóbbu ma suba xëy ñu dem kaay eh eh.
Alors Sidath. Alors Sidath. Alors Sidath. Maintenant, c'est bon. On va accueillir.
Wakam toj na. Wakam toj na.
Hey.
Wakam toj na.
Ana waa ñaari tali. Ana waa ñaari tali. Ana waa benn tali. Ana waa Touba Wakam. Et ana waa ñaari tali. Yéen a ko yor.
Ewa. Ewa.
Hey.
Suus suus suus.
Waaw.
Suus. Eh gars yi, wuy leen ma. Non, wuy leen ma. Est-ce que xam nga concert baa ngi toj?
Ok.
Yves, Yves, Momo.
Sidath, alors. Waaw.
Eh, réglé leen de. Eh, réglé leen oh. Réglé leen.
Alors Sidath. Sidath. Alors concert bi ma fàttaliwaat direction des loisirs ñu nekk ci vacances citoyennes ñoo def partenariat ak Subatel ISO ànd ak aussi mairie Ouakam jàpp ci liggéey bi.
Concert baa ngi toj.
Donc loolu c'est très important.
La collaboration de Matar Diop Subatel, partenariat la mairie de Ouakam, que nous félicitons énormément, machallah Yves.
Ñu koy fàttali.
Mais xam nga lii dafa neex si xol.
Waaw.
Tey bu ñu gisee lu mel ni mairie de Ouakam. Bëgg. Eh, koo ngeen bëgg. Eh, fu ngeen ko def.
Yes. Yes. Alors, Sidath.
Waa léegi wuy la wax ngeen ba pare.
DJ Yves est là. DJ Yves est là.
Mais oui ma.
Mon grand frère Yves est là.
Yves.
Alors, monument de la Renaissance. Toog leen xaar. Parce que dans quelques instants,
C'est de spectacle. C'est de spectacle.
Dans quelques instants.